Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu safoo di ñu teewlu ci suñu site bii di Top SN. Mu mel nag coow am na ci ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Thiam, ñëpp gën koo xam ci Akon. Loolee nag li ko waral mooy 52 hectares yi nga xamante ni octroyé woon ko foofu ci diwaanu Mbodiène, ci ville boobee nga xamante ni projet Akon City. Ci fàttali, projet boobee nga xamante ne ni ñu ngi lancé woon travaux yi, loolee nag depuis ci li nga xamante ne ni mooy le octobre 2021 ba nit ñi wax ak yéen dara tàmbalewul. Loolee nag li ko waral mooy li nga xamante ne ni mooy bavure foncière bi nga xamante ne nemmeeku ñoom, ndax foofee nag benn hectare bi rek ñoo ngi koy fàttali ko ci xayma ñu ngi ko doon jaayee ay milliards. Projet boobee nag, buñ sukkandikoo ba tey ci ki nga xamante ne mooy Ibrahima Niang nekk ci Forum Civil nag, lañ ca dugal ci koppar toll ci li nga xamante ni mooy 6 milliards de dollars. Xayma gi daal mu toll ci 3600 milliards de francs CFA ñu dugal ko ci koppar. Ba tey ba léegi nii ba sànq ñuy wax ak yéen nag, projet ba léegi tàmbaleegul, te nag bañ ko lancé boobu ba léegi mi ngi diire ay at. Ci loolee ba tey rek ñu ne artiste bi tamit di Akon City, buñ sukkandikoo ba tey ci Dakar Soir, moom sax nag coow la ba tey nag ba tey da koo topp nag, ndax foofee ca diwaanu États-Unis moom artiste ba nag dañ ko yóbbu ca yoon. Ku ko yóbbu ci yoon nag mooy ki nga xamante ne ni mooy Devin Stephen. Moom nag moo nekk directeur musical boobee nga xamante ne nii foofee la Jay-Z sax ak ki nga xamante ne mooy Destiny la di liggéeyee. Moom nag la muy tobbee Akon ca yoon nag mooy 4 millions d'euros yi nga xam ne Akon ñëw na leb ko fa ngir rek mën a lancer projet bii di Akon City. Ba tax na rek mu daal di koy yóbbu ci yoon. Mu mel ne artiste bii nag di Akon, guddi gii nag, guddi yi ñu toll, mu mel na ni ci ay jafe-jafe la nekk foofee ca diwaanu États-Unis.